Xanaa combat Omar Saliou yaa ko taxawal. Mame Gor Junior, kaay. Voilà, wax nañ leen ku nekk boo jógee droite taxawal, ki jógee gauche taxaw gauche. Bu arbitre soufflé fee nag, fu waay mën a dóor sa morom dóor. Loolu mun dara wax. Kon nag yegg foofa. Mame Gor, yaa ngi yëngu rek ami na laa waaye Mayakor mi itam xaw ma. Mayakor, bëgg nañ la.
Fay nañ la, Babacar.
Mbaam nga jàmm?
Ñu sant suñu borom.
Mayakor, ba nekk la nekk?
Grand Mbooloo.
Grand Yoff mbooloo. Moo tax ma ne xanaa combat yi Omar Saliou moo ko taxawal. Grand Yoff lay dégg, Grand Médine, Ngoundiane. Grand Yoff, Grand Médine, Ngoundiane. Doy na waar de.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Bu baax.
Élément Zarko nga. Kooku da dof la, day xëppe suuf.
Ñun ñëpp ay dof lañ, kenn wérul ci ñun.
Grand Yoff.
Waaw.
Ah oui.
Waaw, boo buggee dégg-dégg.
Bi mooy sa ñaata combat arène?
Bi mooy sama sixième combat.
Ah, yaa ngi ci ñaata victoire?
Cinq combats, cinq victoire.
Benn défaite rek nga am?
Non. Bi ma war a bëree nii ak Mame Gor Junior.
Ah, mooy sixième bi.
Sixième. Mais maa ci cinq.
Kon yow mosoo dégg muñal?
Déedéet.
Ah, Abu mbir a ngi nii. Léegi nuyul te wax ak sa ak Mame Gor mi.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu yaay ak sunuy papa. Ñu ngi sant ñu ñu àndal yëpp ak ñi fi teew yëpp. Waaw.
Am na solo. Léegi kii nga jàkkaarlool, Mame Gor mi, xam nga ko?
Xam naa ko bu baax.
Foo ko xamee? Réfane nga dëkk wala Ngoundiane nga dëkk yëpp?
Non, Réfane la dëkk, Bawol Bawol la.
Ah, moom Bawol Bawol la.
Waaw, Bawol la bokk.
Bawol la bokk.
Waaw.
Seen combat, gars yi fi jaar bi xaacu nañ seen combat, mën naa dàq ci journée bi wala?
Mooy dàq bu déggalee boppam.
Bu taxawee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Déet, waaye lu tax nga wax loolu?
Non, dedi aw pour man aw ma benn mbër boo xamante man na ma jaaxal. Man doomu Grand Yoff la.
Kon kii mënu laa jaaxal.
Man su ma naree ragal, damay bàyyi làmb. Su ma amee benn mbër bu may sóor, damay bàyyi làmb dem toog.
Ah.
Waaw.
Am na solo. Léegi bésu làmb ji, mobilisation bi, mbooloo mi yàgg moom.
Mobilisation bi, promoteur xam na ma, xam na man maay kan.
Ah, mos naa yàgg na laa tëgg.
Waaw, non, moo tegg sama combat ba mujj.
Kon kooku xam na li nga mën.
Waaw, mu ngi noonu.
Am na solo. Kaay ñu dem ci Mame Gor Junior pour Réfane, Père Kale Réfane. Mame Gor, bëgg nañ la.
Babacar, bëgg naa leen. Ginnaaw ma nuyoo ñi fi teew ñëpp, di nuyu journaliste yi, di nuyu suñu bokki Réfane, di nuyu champion yi ne ci kaw. Waaw, di nuyu suñu champion yi, mbër yi am combat yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Réfane yëpp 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 yëpp. Waaw, di nuyu suñu waa école ama, di nuyu staff bi, di nuyu képp kuy bëgge Mame Gor, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw, ñu ngi commencé.
Mame Gor, dégg nga sa waay li mu wax de, doo ko jaaxal ci mbooloo, doo ko jaaxal ci bëri, te bu ngeen boo dëggalee sa bopp, seen combat mooy dàq ci journée bi la wax.
Ah Babacar, li mu wax loolu dégg la, parce que ñaari mbër bu ñuy bëree, bu kenn ki déggal boppam rek du neex waa.
Waaw.
Mais nag am na client boo xam ne nii fi mu ko foog du foofu quoi. Muy yóbbante ay wax quoi, wax yu bari mu ngi koy yóbbante, maa koy dégg. Déglu naa ay message am, am na lu mu ma ci lancé.
Ay vocal.
Déglu, waaw, déglu naa vocal am, invité nañ ko, invité ma, am na lu mu ma lancé, dégg naa ko bu baax a baax. Te it incha Allah ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax.
Yaa ngi ci ñaata combat?
Maa ngi si neuf combat.
Ñaata victoire?
Deux défaites la, maa ngi si neuf combat.
Kon yaa ngi ci sept victoire.
Waaw, maa ngi sept.
Moom mosta am défaite moom.
Waaw, d'accord, loolu dégg la, amul problème. Anyway quoi, ay bëri ay nguñaa, xam nga yooyu moom buñ ko compté woon parce que dañ naa ñu ngi ci ay 20 combats quoi.
Maanaam défaite àll ba la indi quoi.
Non, dañuy Non, dañuy bëre dëkk ba bëre fee, bëre fii, limbaale yëpp, maa ngi ci cinq, maa ngi ci six combats quoi, limi combat yu bari quoi.
Ndami àll ba bokk.
Mais yooyu anyway amul problème. Ñun loolu buñ ko doon lim dépp loolu rus nañ koo lim sax, wallaay asim. Rus nañoo lim loolu.
Am na solo. Léegi looy wax say soppe pour le 18 incha Allah?
Waaw, dañuy woo Babacar, dañuy woo nit ñi, dañuy woo suñuy soppe yëpp, suñuy am di jaam ñëpp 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 ñëpp, dañ leen di woo ñu ñëw jàpp ci combat bi. Parce que combat bi dafa yàgg te dafa metti lool lool, préparation yi dafa metti depuis ba ñu joxe avance ak léegi ci mbër mu ndaw.
Waaw.
Dafa metti, dafa yàgg. Ñu ngi woo waa Réfane bu baax, di woo li wër Réfane yëpp, commune Réfane.
Touba Toul, réew Maawo, ñu ngi woo ñëpp, caa jaw Ngogom, bàyyiwuñu fenn, boo Njarnu, ñu ngi woo fépp, ñañaar ñu ngi woo fépp, tun waaw ndereb, bàyyiwuñu fenn, fii ba Ndangal ma, bàyyiwuñu fenn, fépp fu suñu am di jàmm nekk ñu ngi lay woo, fii ba croisement Ngoundiane ñu ngi leen di woo, di woo waa Xombol.
Jaajëf.
Bépp chauffeur camion bu nekk croisement Ngoundiane li ko dale Xombol, ñu ngi lay woo nga dugal ci sa loxo. Di woo waa Medina, ñu ngi leen di woo bu baax a baax, ñu ñëw jàpp ci dugal ci seen loxo. Di woo waa Sandaga, ñëpp ñu ngi leen di woo, fépp soppe Mame Gor Diouf nekk, di leen wax ne combat bi daf ñoo ñor te def noo jaral te suñu carrière la nekk, te it adversaire bi lancé nañu défi te dañoo bëgg a jàkkaarloog moom ci biir géew bi, moo xam ne li mu foog ak li mu yaakaar bu ne jox leen moom Mame Gor Diouf, bu soobee Yàlla bu suur ba dina ko weddi. Di woo, di wax sponsor bi.
Waaw.
Xam nga rek tiset yi moo xaw a ndaw, moo tax soluñu ko quoi.
Waaw, King, waaw.
Waaw, ñu ngi koy remercier.
King Boisson.
King Boisson, ñu ngi koy remercier, di wax ne jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy ñaanal mook li mu wut ci li ki promoteur bi seetlu rek, Yàlla ko ci gis, waaw.
Am na solo.
Di woo ñëpp.
Jaajëf.
Waaw, balaa loolu dama koy xaw a répondre tuuti. Man combat bu ma bëree, Ibamar laa ko bëree. Sama combat yëpp Ibamar laa ko bëree. Benn laa bëree Bargny, Yadaali tegg ko ak bi Mousna Production tegg Ngunjaan tabaski bi. Ay combat fala fala yooyu man compté wu ma ko. Man bu ma indi woon lu ma bëree ci mbapat bi, Yàlla seede na ko, su ma ko uppli combat ëpp may combat. Man loolu defuma ko muy combat. Ngunjaan bi, croisement Ngunjaan bi ngay lim, da ngay xaar. Man maay borom yet bi, da ngay toog xaar foofu. Sama ñaari tànk yi, benn baa ngi Grand Yoff, benn baa ngi Ngunjaan. Lu fa taxawaalu dama koy coob. Yaa ruuj ci tool bi, man maay sàmm bi nag, di nga assumer. Loolu amul sigg, amul leneen.
Tàggatoo.
Loolu da ngay xaar. Waaw, Maa ngi woo waa Ngunjaan yëpp ak waa Grand Yoff.
Loolu leer na.
Babacar, bala muy Bala muy comprendre ne bala muy comprendre Non, yow bala ngay pare, non, waaye Pare.
Waaw. Non, yow pare nga ci micro bi. Wax nga ba pare.
Woyu leen ma.
Pare nga ci.
Waa, taxawal.
Ban pare?
Pare nga ci.
Ban pare?
Nga ba pare, demal nga toog, da ngay déglu.
Yaa moom micro bi.
Maa ko moom kay, maa ko moom, maa ko moom.
Yaa am dara ci micro bi.
Maa ko moom kay.
Ci dara ci micro bi laa la wax.
Yow da ngay
Amoo ci dara.
Mbër.
Dara amoo ko ci micro bi.
Woyu leen.
Waxal ci micro bi.
Wax ci micro bi. Ma ne yow bala ngaa xam ne croisement
Des années yaa ngi ci tolof.